Gannaaw bañ ko tabaxee si 15 hectare, ISEP, Institut supérieur d'enseignement professionnel bu Thiès, daal dina nag sol xam-xam lu tollook 1044 ay ndongo yoo xam ne buñ koy xayma tey, lu toll si 100 boo jël 90 yëpp daal dinañ am ab xëy. Atum 2013 jàpp atum 2020, ñoom daal dinañu wéyal seeni liggéey. Li nga xam ne nag moo jëm si maanaam bërëbu liggéeykaay yi ak ISEP daal dinañu xaatim ak ay convention yoo xam ne day tax ki nga xam ne mooy ndongo bi muy xam lan mooy la koy fekk ëllëg gannaaw ba mu amee lijaasam ba pare. Maire bu ville di Talla Sylla ak ministre Yankhoba Diattara, ku si nekk daal di nga jaajëfal njiitu réew mi sa nanga ko mënee.
Ki yore goppam di jóob bokkul ak ki yore goppam di coob. Kii yore goppam di joob day joob la coob, kee yore goppam di coob day coob la joob. Bis ni tey day jot mu góob la mu jóoboon. Kon président Thiès nee na jërëjëf, jërëjëf.
Vous sollicitons, Excellence, pour finaliser certains axes routiers qui contribuent efficacement au développement des institutions.
Président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu, ndax am na yoon yoo xam ne suñ ko goudronné dina mun a jàppale askan bi, lu si mel ni yoon bi jógee Thiès Tassette romb dem Kammange xoox. Loolu buñ ko amee dina baax lool.
Devant les populations.
ISEP bu Diamniadio ak bu Thiès, ñoom ñëpp daanaka la nga xam ne moom la ñu chartoo woon ak la nga xam ne moom la ñu dige woon daal di lañ ko am.
Monsieur le Président de la République, tout l'ISEP de Diamniadio s'engage à se maintenir dans la performance. Mes équipes et moi, nous vous en donnons ici l'assurance devant cette auguste assemblée. Merci pour votre aimable.
C'est ainsi qu'aujourd'hui,
Ci 2500 ndongo yi nga xam ne ñu ngi jàngee ISEP, ñenn ñi ñu ngay stage. Buñ ko xaymaa, 100 boo jël 52 yëpp ay jigéen lañu.
Nous avons 52% de filles.
Mburoog sow ba dal di jib, Gloria dal di salañoo. Loolu yëpp pour dal di won Idrissa Seck ne ba léegi la teye diggante bi ratax ba léegi mu nga fa.
Idrissa Seck. Mburoog Sow. Je voudrais vous dire que poñ bi neex na lool. Poñ bi neex na, surtout que am na kenn ku ñëw nekk Gloria yokk ko si.
Rax si dolli, Macky Sall di président, di njiitu réew mi, moom dal dina nag am ay annonce yoo xam ne def na ko, te bi gën a neex Ceesuwaay mooy raay bi ñu mun ko jëmmalaat, te autorail bi mun a daw diggante Ndakaaru ak Tambacounda.
Du chemin de fer Dakar, Thiès, Tambacounda, avec une perspective cette fois-ci.
Dinañ taxawal ab raay boo xam ne day jóge Dakar jëm Tamba. Bi yoon day nekk raay boo xam ne ci yu gën a bees lay doon. Ndongo yi nga xam ne ñooy jàngee ISEP bu Thiès dinañ gis ci raay boobule loo xam ne dina mën a tax ñu wane seen xarañte ba pare di ci gis ay ngëneel.
Et de valorisation des compétences de ces apprenants.
Ñi nga xam ne ñooy ndongo yi jànge ISEP, naam ñu yaru lañu, ñu baax lañu, ñu ànd ak Pastef lañu. Loolu terewul ñuy xaar ba léegi li nga xam ne mooy lekk ba ak naan ba, rawatina dem ak dikk ba, ñu daldi si indi saafara.